Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, dellu si waat nanu ci ndimbalu sunu borom tabaraka wa taala ci laaj yi fi mbokk yi rotal, ñu ci jéem a laawiranteeg ñoom. Ni ñaan suñu borom mu nangul nu te defal nu ak dégg ak topp. Bu dee laaju mbokk mi, nee na ko dem ca jaaykatu ginaar ba nga jënd fa ay ginaar, ni ki korite dafa jub si, nga dem commande fa ay ginaar. Ba nga demee daal jël nga ay ginaar takk ci sagar pour wan ko ne ko ginaar yi laa jënd, juróomi ginaar yi ma takk sagar daal mooy yi may jënd, waaye nag soxlaaguma ko léegi. Nga ne da ngay bàyyi ba korite nga doog a ñëw jël si ko. Mbokk mi di laaj nee na ginaar yooyu bu ñu dee woon ginaar yi kan la? Xanaa ginaar yi ka ko jënd, xanaa ginaar yi ka ko jënd, ndax yow jënd nga, waa jënd nga. Saa yoo jëndee dara, am xar wala aw bëy, lu mën doon, nga xam ne moom bu dee lislaam day jàpp ne heure boo waxaale ba juboo rek jënd nga, loolu la ñuy tuddee jënd. Kon nag li nga xas ba jënd mu nekk sa alal, bu dee sa alal la dee, loolu moom lu leer naññ la. Ñu bari nag nekk gam nekk ca jaaykat ba dañuy defe ne loolu dara la ca, loolu du ca dara. Daal ndekam jënd nga, nga xam ne yow ci misaal bu Yàlla dogaloon jaaykat bi bu ko jaayoon, boo ñëwee nga naa ko lu tax ngay jaay sama ginaar yi, man yooyu tànnoon naa ko ba noppi, xam nga loolu ko koy wax. Kon nag bu dee tamit da ngay xam ne yow yaa faatule, yow la nattu bi dal sa kaw. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon boo fekkee nit di jaay xar ne ki tabaski, loolu dana bari ci tabaski bi, nga dem jënd am xar, moo xam fay nga wala fayagoo nag, fay du ci dara, moo xam fay nga wala fayagoo, moom daal ñëw nga am nga xar moo jënd, waaye xëy na soxlaa goo ko, da ngaa bëgg mu téyel la ko ba tabaski, wala aw nag wala ay ginaar wala lu mën a doon. Bu fekkee da ngeen a waxaale ba juboo ca, ah kon kooku subaa dañuy jàpp ne xar yi yaa leen moom. Moo tax waa ji sañu koo jaay nag. Waa ji bu ci gisoon prix bu gën a mag yow prix bi nga ko jënde woon, ni ki 10,000 la la jaayee xar mi, mu gis ko ci man 20,000, sañu koo jaay ndax alale jàmbur la. Loolu jaaykat yi nañ ci bàyyi xel. Bu Yàlla dogalee mu dee tamit, yow yaa deele, yow mi jëndoon yow yaa deele, da ngay jàpp ne rek xëy na nattu baax. Wallahu a'lamu. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne tubaab boo xam ne dafa bëgg a ñëw Sénégal, waaye bu ñëwee nag day caaxaan si, day caaxaan si daal. Nee na ndax boo ko tegtalee nga ne yow daal yaa ko gidé, yaa ko gidé ñëw wan ko barab yi ñu caaxaane, wala nga ne ko dëkk nangam, bu dee da ngaa bëgg a mooy Yàlla, mooy fa la jigéen ñi nekk, fa la nangam nekk, ndax loolu da nga ci am bàkkaar. Loolu koy mëtta laaj wax dëgg Yàlla. Waaw, ku bëgg a def lu bon kay nga wan ko ni ñuy defee lu bon ak fañ koy defee. Waaw, loolu kay wax dëgg Yàlla jërul laaj ndax da nga am ca bàkkaar ba. Ni nga xamee ne ku bëgg a def lu baax nga wan ko yoon wax niñ ci amee toyaaba, waaw noonu it ngay amee, loolu la nit ki di amee bàkkaar bu fekkee ne daa am ku bëgg a def lu bon. Yow ni nga xam ne yow kay bul def lu bon, bul ànd ak ku ko def, bul ko ko won, bul ko ca dimbali. Saa borom bi tabaraka wa taala nee na wala taawanu ala lismi wal udwan, mooy Yàlla ma bu ci dimbale kenn lu mu ndaw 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 ndaw, lu mu ndaw ndaw. Kon daal ku bëgg a dem Sénégal ne dama bëgg a, moom tubaab bi ne daa bëgg a def ay caaxaan ak ay mooy Yàlla, bu ca sa yoon nekk, waaw, bu ca sa yoon nekk. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne da doon julli mu jàng faatiha daal di rukkoo fàtte saar bi, mu rukkee xelam doog ciy dem, waaye nee na ba julli gi jeexee daf ko sujjootal xabla salaam. Tontu li mooy waaw, loolu nga def rek noonu la. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj yonent Yàlla Isa alayhi salaam buy dellu si waat ndax day judduwaat. Waaw, yonent Yàlla Isa faatuwut bay judduwaat. Kii judduwaat mooy koo xam ne daa dee, waaye koo xam ne mi ngi dund nii, mi ngi dund nii, kooku jërul muy judduwaat, day wàcc rek, day wàcc. Waaw, dañuy jekki-jekki daal mu wàcc. Boo jàngee téere bi ñu tuddee Ashalul Masalik, saram bi tudd Siraaju Salik, def naa biñ ko jeexalee ci daara ji yeggut, bi ñu waaj a màggal def naa lañ koy doog a jeexal. Boo ko jàngee famille tudde yonente Yàlla Isa ak Mahdiyu ak Dajjal, foofa saraba indi na ca lu yaatu yaatu yaatu. Waaye nag du judduwaat. Bu dee Mahdiyu nag moom day judd, day judd. Wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi leerlu ne moom day tëdd ak ay nit ci biir néeg bi, ñaari nit, waaye ñoom ñaar duñu yeewu di julli fajar. Moom nag day yeewu di julli fajar. Mu ne réglé gi muy réglé montaram ndax loolu du àq? Déedéet, loolu du àq. Waaw, nga réglé sa montar ngir mën a yeewu, ngir mën a def ak jaamu Yàlla, loola déedéet, loolu du àq.
Waaye nag sa montar bu sonee nag incha allah nga fay ko mu jeex. La ca des nag bul def dara ngir di leen yàqal. Waaye nag mbokk yooye war nga leen a laabiire ci wàllu julli fajar ngir ñu di ko fonk. Waaw, boo leen laabiiree nag nanguwuñ ko, heure bu julli jotee régler sa montar mu sone yow yee la. Loolu ñoom mënuñu laa wax ne la doo régler sa montar wala doo jullee ci néeg bi wala loo war a def mën nga ko def. Moom daal bul def dara ngir yàqal leen. Bu dee da ngay jàpp nga ne mënoo ñàkk a taal lamp, taal lamp dem jàpp ji. Kon loolu sa ndigalul borom la. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di leerlu ne dafa bëgg a dem ca banque islamique, noonu la ko laaje. Banque ba am lu mu ko jëndal, maanaam daal mu dem ba wan banque bi lam bëgg a jënd ngir banque bi man ko koo fàggul. Waaw, loolu day bu fekkee banque bi da koy jënd doog la koy jaay dagan na. Bu fekkee banque bi da koy jënd day dem ca oto ba, waaw, nga ànd ak Modou Diop, nga ne banque bi sa waa ji daa yor ab Mercedes bëgg ma koo jaay 2 million, léegi nag damaa bëggoon yéen ngeen dimbali ma ba nu ma ci jote. Waaw, bu fekkee banque bi moom dafa waxaale ak Modou Diop ba Modou Diop jaayi leen Mercedes bi 2 millions, nga xam ne ñoom la ko jaay, ñoom ñu wëlbati ko lebal la ko rek ci 3 millions wala 2 millions 500, loolu dagan na, loolu dagan na. Waaye bu fekkee nag banque bi dalaa fayal, nga xam ne moom dalaa jox xaalis nga jënd, loolu moom mooy dalaa fayal rek. Tayit nag lam la fayal booy fay da nga cee yokk dara. Waaw, banque bi daay ñëw ne Modou Diop looy jaay bàcc Diop mi oto bi, mu ne ko 2 millions. Kon waxaale nga ba jóg, léegi banque bi yëkkati xaalis jox Modou Diop nga xam ne moom jëndut waaye dafa laa fayal dong. Kooku su boobaa lay baax mooy yow booy fay banque bi 2 millions dong nga koy fay, waaye mënoo koo fay, boo ko fay bu fekk da nga koy fay lu ëpp lool rek mu daal di nekk riba. Waaw, kooku moom su boobaa du daganat. Moo tax lay dagan mooy banque bi jënd ko jaay, yokk njëg li jaayaat la ko. Loolu nag banque yëpp ci yem, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi nee na ki toog moom dong mel ne kuy wax ci nit, nga xam ne daal day mel day waxtu, waaw day waxtu, waaw ni ki toog daal di wax ci xelam, diw daal moo doy waar rek wala diw moo bon xoolal lii mu def nang, mu ne ndax loolu jëw la? Déedéet. Waaw, loolu jëw moom mooy zikruka, mooy nga toog ci nga jël bon bani kenn, maanaam ay ayibi nit nga di ko yaatal, di ko nga toog ci ab barab di ko fa wax, moo xam kooka ma nga fa wala néewu fa, moo xam kooka ma nga fa wala néewu fa. Amaa bu dee yow dong nag yaa toog, kon yow da ngaa ñaaw ci moom njort ak di waxtu rek, ak di waxtu doonte rek loolu baaxut. Mbokk mu jullit moom bu dee li nga wax sa xel dong nag, loolu moom kenn du la ci bindal bàkkaar. Loo xam ne yow dong yaa toog nga xam ne waxoo ko kenn. Ndax jëw problème bi mooy ayibi jàmbur ji ngay yaatal, maanaam waa ji mën naa am day naan sàngara di ko làq, waaye yow nag nga toog ci mbooloo wax leen ko. Léegi kon moom waa ji ayibam jooju tax nga am na ñeneen ñu ko xam ñoo xam ne waruñu ko woon a xam. Xam naa ne bu dee da nga xam day naan sàngara rek, yow yaa ko xam, yow sa jëmmi bopp nga toog naan diw daal moo dewaar rek day naan sàngara nangam nangam, waaye daal dafa mel ne sa bopp ngay waxal, day mel ne sa bopp. Waaye dëgg la gën nag cib jullit mooy boo gisee sa mbokkum jullit nekk ci lu mu warta nekk, boo ko mënee laabiire ba mu bàyyi ko nga laabiire ko, wala nga ñaanal ko suñ borom mu génn ci, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ku amee ay bor, ku amee ay bori julli, ku amee ay bori julli yoo xam ne julleegu ko, ndax mën naa jiite? Tontu li mooy waaw, heure bu julli jotee buñ ko jiitalee mën naa jiite, moo xam la may jiite farata la wala naafila la. Donte nag kooku comme ni ko borom laaj bi waxee, dañ naan ko xeetu naafila yu bare bare dañ ko koy aaye, ne ko boo naretee naafila na nga fay sa bor. Waaye teew daal bu jiitee moom jiite ko dana wér. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi nee na koo xam ne dafa julli dafa jot fekk yére yim sol dafa am sobe, yére yim sol dafa am sobe, ndax day xaar ba àgg këram julli? Waaw, bu fekkee ne waxtu wi yaatu na, ni ki ñi ngi doog a noddu tisbaar nii, julli jot na nii, waaye nag mën ngaa dem sa kër changer yére yi wala boog nga laabal yére yi te fekk waxtu wi du jeex. Waaw, kon kooku subaa dañ naan demal ba àgg sa kër ndax waxtu wi du jeex. Waaw, balaa takkusaani suba, balaa bu dee tisbaar la, balaa takkusaana jot daal mën nga fay àgg sa kër ba changer sa yére yi daal di julli. Subaa ñun la kon defal noona, waaw defal noona. Waaye nag bu fekkee ne boo ne naa xaar ba àgg sama kër, booy àgg sa kër dana fekk timis jot, nga xam ne yow waxuma la sax muxtaar waaye daruuri sax dana jeex. Kon kooku su boobaa dañ naan sa yére yi ànd ak sobe, bu fekkee mënoo àbb yeneen yére julli, kon bay ba nga far cee jullee noona. Kon kooku day julli, day jullee noona. Waaw, moom daal bu fekkee lii tax ñu ne la xaaral ba àgg sa kër mooy mën ngaa dem ba àgg sa kër changé yére yi te waxtu wi du génn. Waaw, bu waxtu wi naree génn nag ñun la jullil noona. Wallahu a'lam.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mu baax mi nee na day laaj phénomène bii nga xam ne nee na dafa xew. Phénomène nag bu dee ci wolof moo la jox xewte, xewte. Xanaa noonu nag wolof daanaka taxut ñu di ko sàmm, te mooy sunu làkk nag. Mooy phénomène luy xew di xewaat, mooy lu mel ne nee na rey yi ñuy def bu tey ñu ne rey nañ fee kenn. Lu ci lislaam wax xanaa lam ca waxoon rek. Rey moom la ca lislaam waxoon mooy képp ku rey nañ la yóbbu àtte la. Bu ñu àttee ba gis ne yow miy rey gii amul dara luy tax ñu mën a lii moo tax diw rey, nekkul ne waa ji rey dafa nekk ab dof, nekkul dara, moom daal dafa bëgg a rey nit rek daal koy rey, te it moo ko tey, te ay mbokki ñañ rey jéggale wuñ. Su lislaam dafa àtte woon ne kookee nañ ko rey. Loolu nag nit ñi moom la ñuy bañ a dégg, ndax nee nañ lislaam moom daal mi ngi noonu. Kon li wane li waral lii am bokk na ca ñàkk a topp njàngalem Yàlla, njàngale Yàlla. Ah, suñ borom nag tabaaraka wa taala am na lu mu waxoon: wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Képp koo xam ne dafa wan ginnaaw samam njàngale ak dundam du neex de. Ak walakum fil xisaasi xayaat, walakum fil xisaasi xayaat. Nee na bu fekkee ne lii mu tëral mooy ku rey, buñ ko attee ba gis ne jaadu nañu rey ko, loolu noonu la ñuy waxee nag, kenn wax ko rey ñu rey la. Lislaam sax waxut loolu. Néew rek ko rey rek ñu rey la, déedéet. Maanaam ku rey dañ koy atte, am na enquête, am na gëstu, am na xool ndax moo ko tey, parce que reyu tey moom la ñuy atte ba rey, waaye reyu ñoom de kenn du ci rey kenn. Waaw, ki rey it bu fekk bu ko neexee mu jéggalu mbokk ya, bu jéggaloo ba jéggal ko kenn du ko rey. Kon bari na ay kii nekku na day rey rek ñu rey ko ci saasa, déedéet. Moo tax sañoo fekk ci mbedd mi ko rey nit rek nga ne daan nga daan ne lislaam nee na ko rey nañ ko rey, kon nañ ko daal di rey, déedéet. Lislaam waxut loolu, waxut ko rey rek ñu song ko daal koy rey, ah déedéet. Su ko defee nag kon won ginnaaw loolu alxuraan wax walakum fi xisaasi xayaat, mooy fayu bu fekkee ne yéen a ngi koy doxal ni ngeen ko war a doxale, dund gi na jag nee na, waaw, dund gu jag. Kon won ginnaaw njàngaleem borom bi tabaaraka wa taala mooy waral yenn tuuxi doone yi di am. Ndax nit ku ñëw rey nit, nit kuy dundal njabootam deful dara, nga fekk ko rey ko gratuitement ngir nangu ab téléphone am boo xam ne mën naa am la muy jar amul solo, wala nangu ab matoom, wala nangu jël xaalisam dem, moom mu ñàkk bakkanam ak njabootam jooy. Yow ma def loola ñu àtte la ne dañ lay tëj xuma 10 at xuma nangam. Yow tëjoo nit, yow da ngaa rey nit, da ngaa dindi bakkanu nit, da nga koo génne ci àdduna. Kon lay fayee ko rek la baax rek mooy yow ñu génne la, ñu def la ni nga ko def. Loola rek mooy ak maandu. Leneen luñ def wax dëgg Yàlla loola du ak maandu. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi nee na imaam a ngi nii joo xam ne dañ doon julli timis, bi ñuy julli timis nag mi ngi xiin mel na kuy tàmbalee kuy waaj a taw wala muy wécc wéccal. Ba mu sëlmale timis nag mu daal di ñu daal di jugaat liqaam bëgg a julli gee. Maanaam daal dañoo bëgg a boole timis ak gee ngir xëy na ragal ne taw dana am. Nee na mbooloo ma nag ba ñuy julli gee mbooloo ma ñu bari dañoo génn. Waaye ñooñu de dañoo xamul rek, waaye imaam li muy def wax dëgg Yàlla noonu la. Waaw, diine nangu na ko, diine nangu na jamonoy nawet bu ñuy julli tamit doonte tawul sax, waaye imaam bu xoolee situation gis na lii kat mën naa taw, wala mu gis ne lii xiinu ngelaw la, nga xam ne njortu dong njort na ne buñ jullee timis bëgg a delluwaat suñu kër wala julli gee, ah dansé ngi ci de, lu ne ngi ci. Waaw, kooku subaa dagan na imaam wax ne nañ dañuy boole timis. Loolu nag li jaadu woon mooy imaam bala moo julli timis noonu nii nga ko laaj rek warta demee noonu. Ah, imaam bala ñoo julli timis la ko war a xamal mbooloo mi ne leen ah lislaam kat maye na ne lu mel nii bu amee, nga xam ne donte ginnaaw même bu tawul sax loolu yokku ci dara, même bu tawul, ndax am na loo xam ne Yàllaa ko xam. Daanaa day na ngeen yëg ne kat dañuy boole timis ak gee, nga xam ne bu ñu noddee timis duñ ko julli fa saasa, dañuy noddu timis daal di xaar tuuti, buñ xaar tuuti, buñ xaaree tuuti nag daal di julli timis, buñ noppee daal di noddu gee ndànk, noddu goo xam ne du kawe, ndànk lañ koy noddu, daal di julli gee. Xam naa nag moom bu dee nii nga ko laajee noonu lañ ko defee, day mel ne xaw naa wuteeg li ñuy jàngalee. Léegi nag lënt googu moo tax mbooloo mi xam naa am ñoo xam ne xamuñu lii, ndax julli timis teg ca gee moom nit ñi miinuñu ko, li ñu koy jëfandikoo du bari, te it leeralu leen ko. Moo tax yu mel noonu nit ñi yu bari dañ ko xamut, da ngay taxaw leeral leen lislaam kat nee na nangam ak nangam, kon nag nangam la ñuy def, mu leer seen bopp, mu leer seen bopp. Waaye bu leeru seen bopp rek mooy wane ñu daal di wane ginnaaw dem, fekk mën naa am imaam lim def mën naa am teg na ko ci yoon, bu dee nii ma ko waxee la ko defee, wallahu a'lamu. Laaj bi tegee mbokk mi di leerlu nee na yére bu ci mën yu taqee, mooy li ñu tuddee sperme, Maniyu nee na ñu fóot kook saabu ba mu set, waaye nee na dafa des xet ga, ndax loola dana doy? Waaw, dégguma nag nga wax ñu laabal ko ak ndox mu laab, ndax sobe maniyu sobe la, donte am na ak wute ci waroom xam-xam yi. Wala kule buñ ko fóotee ak saabu ba noppi, loolu faaw ñu jaarale ca ndox. Bu fekkee dañ ko fóot ak saabu donc même bu ca xet ga, même bu lépp dañee tamit ba tey baaxut. Waaw, parce que war nañ koo laabal. Waaw, bu doon deret buñ ko fóotee ba deret ja set, loolu doy faaw war nañ koo laabal. Ay yére bu taqee saw, donte da ngaa jël omo ak saabu nga fete ko ba mu set, nga xam ne saw ma lépp dem na, war ngaa wut ndox mu laab, ndox mi mën a jàpp, nga xooj ca yére ba wala xooj ca place bi amoon saw ma ba mu tooy, nga doog koy weñ, nga xaj ko ca. Waaye boo ko fóotee saabu kese kese te jaarale woo ca ndox mu laab, loolu baaxul ba tey sobe sa mang ca, donte gis donte sobe amutu fa nii ci jëmm, waaye mi sobe saa nga fa ceeb àtte. Waaw, léegi nag bu fekkee nag laabal nañ ko, maanaam fóot nañ ko saabu ba mu set ñu laabal ko, waaye mu am xet goo xam dafa jafee dañ, loolu du ko yàq. Loola teewul moom, loolu dañ la koy jéggal, dara néew ci. Ginnaaw boo defee li nga man daal, defal li nga man sa kem kàttan. La ci des ci xet wala boog mu taas ba taq ni kay dem àll la nga ñu dindi ba kii mu mel la xaw naa des tuuti, waaye nag jëmm ja moom dañ na, waaye xëy na dafa gàkk, loolu du ko yàq. Loolu teewul rek mën ngaa wëy, mënees na jaa julli, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ndax dagan na ci ab jullit muy yar ab xaj ngir xëy na mu garde ko. Waaw, bu fekkee ne dafa dëkk ci ab koñ boo xam ne ab xaj daal dana fa dimbali nit ñi lool, ndax xëy na sàcc yi dañoo bari wala yu bari, wala boog mu dëkk ci àll ba yore ak jur, bëgg xaj bi sàmmal ko jur ga, wala boog mu tàggat xaj bi ba xaj bi mën koo rëbbil, xaj yu mel nii daal dagan na. Amaa yar xaj na ngir yar ko nii rek, ak mën naa am sax nga ne ci koñ boo xam ne dara néew fa, nga yor ab xaj su ko def muy tiital nit ñi, ku bëgg a dugg ci kër gi de mooy toog, loolu moom dëgganut. Yonent bi alayhi salaatu salaam tere na ab jullit di yar ab xaj. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam tere na ab jullit muy yar ab xaj. Kon daal lii tax mooy xaj bii daal moom mënoo koo ñàkk, ndax ca dëgg-dëgg fii nga nekk xëy na benn lii moo fi xew, wala sàcc yi bari nañ bari goo xam ne boo ko yorut da nga kii, waaye amaa yor ko nii rek nag, wax dëgg Yàlla naan damay garder nii rek, kooku moom dëgganut, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu, nee na ku nekk bitim réew di jaay ay dorog ak yu mel noonu, di ca dundal ak njabootam ba am ñenn ñoo xam ne dañ koy roy, ñu ne boo demee dana nga góorgóorlu ndax diw a ngi nii, ba mu demee diw daal ni muy def ba am xaalis ngeen góorgóorlu di ko roy, maanaam daal jàppee ko royukaay. Waaye xëy na ñii wax loolu dañ ko xamut. Waaw, xëy na kenn mën naa wax doomam ne ko ah bàcc Jóob mii kat wax dëgg Yàlla boo demee na nga ko roy, moom kat wax dëgg Yàlla, fekk dafa xamut bàcc Jóob. Waaw, moo tax nag bala ngaa sant kenn naan ko royal diw, war ngaa xaw diw ci, war ngaa xam diw ci lu mu nekk. Ndax dem am xaalis nii rek loolu moom yomb na, nit ki mën naa dem di sàcc, mën naa dem di def leneen, wala muy jaay dorog ne ko mbokk mi laaje. Kon bala ngaa royloo kenn kenn war ngaa xam la muy def. Ba ca tege mooy la mooy réew mi kat dañoo teg xaalis fu kawe kawe, ak noo mën a amee xaalis ñoom ñu bare bari ñoo mën a amee xaalis rek ñoom baax nañ, tey dañ lay yëkkati añ la ca kaw, boo amul xaalis ñu xeeb la. Yooyu nag day tax léeg-léeg nit ñi ñoom it di dugg ci yenn mbir. Waaye ki nga xam ne day liggéey di jaay ay dorog, na ko wóor ne alalam jooju lislaam dafa wax ne sa alal ji dara baaxu ci, alal ju baaxut la. Alal ju baaxut jooju bu ci lekkee, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na wépp suuxu nekk ci yaramam yi woo xam ne ci alalam jooju ci la juddoo, yonent bi nee na sawara moo ci gën a yey, wala xiyaasu billah, maanaam daal koo kuy tàbbi sawara la. Bu ca dundalee njabootam amee na leen àq ju rëy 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 yoo xam ne ëllëg yomal xiyaam ñoom mën nañoo taxaw poñe ko ne ko yow kat yaa ñu doon dundal ci alal ju xaraam. Moo tax lekk ci dong sax moo tax ne donte baaxut di ca dundal say njaboot ak di ca yónnee say ñaari waajur, kon yaa ngi leen di dundale ñoom ñëpp ci alal ju baaxut. Mooy daal mooy ku jël sobe di ko lekk wala posen di ko lekk di jox ak njabootam ñu di ko lekk, noonu la mel. Ndax alali adduna ji moom daanaka ku ci am rek, Sëñ Abdourahmaan sama sëriñ bu baax ba, bu nit masaana ñëw di jokk ci moom da koy wax na ko booy wut alal dërëm bu mën a doon, waxuma la sax nga mu wóor la wa mu wóor la ne dafa araam, waaye boo jee sikk sàkk sax bàyyi. Ndax fi ne nit ki kii jaay dorog wala muy def lu baaxut, wax dëgg Yàlla bis bu Yàlla dogalee mu faatu bàyyi fi xaalis booba, bu duggee ci bàmmeel yooyu yëpp ay coono yu rëy rëy la koy jural. Bu demee bis penc ci waxaale ñu ko. Alxuraan soññee na ba sonn ne wattandiku leen di lekk lu baaxut. Ba may santaane kulu min tayyibaati la wax, li leen Yàlla jox te lool dagan. Kon kuy wut alal kasbul xalaal la yonent bi alayhi salaatu salaam santaane. Waaye nag réew mi nag dafa dem ba tollu foo xam ne moom amal rek dal amal tabax étage bu rëy ak noo ko amee ñoom seen yoon niwu ci, ñu ñëw tàmbale di la jaamu ak di la tagg ak di wax ne sa ndey moo ko liggéey te xamaguñ foo ko jëlee.
Su ko defee nag ki nga xam ne moom day jéem a wut alal di jéem a jaar ci yoonu baax, man naam am nga dana xaw a yeex. Su ko defee nag kooku moom daanaka bu Yàlla dogalee amut ñu de ko xas wala yu mel noonu. Loolu nag réew mi moo dem ba nit ñi ñu yar leen noonu. Bu ñu gisee gone yi léeg-léeg wut alal mu jaral leen sax daanaka faatu wala def lu ne, lépp luñ dégg ne man ne la may alal ñu di ci jéem, mooy dañoo comprendre société bi, maanaam mboolaay bi. Ndax xam nañ ne bu ñu amee alal ak nuñ ko mën a amee wala dansé buñ mën a xuus, buñ ñëwee daal ñoom seen yaay danañ wax ne moom tekki naa nangam nangam, ñu daal leen yëkkati ca kaw tàmbalee leen màggal. Bu ñu amul nag dañ leen xeeb, duñ leen boole ci dara. Moo tax nit ñi ñu bare bari léegi bu ñuy wut, waaye loolu wërta tax ngay jaay sa adduna. Moom daal di dundee alal ju dëgganut, waxantuma di ci dundal sa njaboot, rawatina sa yaari waajur. Loola daal mooy koo xam ne dafa mel ne dafa jaay àllaaxiram jënde ko adduna. Yàlla ñu ci Yàlla musal, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu, nee na ni ñenn ñi def nga xam ne da ngay mel ne kuy bëgganteeg jigéen ngeen di séq di waxante wala léeg-léeg sax di fo, loolu nu ci lislaam àtte, loolu ñëpp xam nañ ko, ñu koy def xam nañ ko. Képp kuy séq ak dara jigéen joo xam ne ab sëy doxul seen diggante, xam nga ne lii moom baaxut. Loolu moom defe naa jigéen ñi sax xam nañ ko, xam nañ ne moom ak mooy Yàlla la. Bu fekkee nag sëy dajaa am nag, maanaam sëy maanaam jote ni jëkkër ak jabar di jote nag, kooku moom moo doog a tudd njaalo, moo doog a tudd njaalo. Waaye lépp lu ci am ci laalante ay yaram di laalante tere nañ ko. Di wax ak moom téléphone di ca bànneexu, waxe wax joo waxi bànneex la, loolu dëgganut, araam na. Boo demee ca Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, Jawharu Nafis ba def naa yooyu yëpp andi na ko ca, di bànneexu ci talazuzun bi qawliha, talazuzun bi qawliha mooy di bànneexu ci kàddu jigéen ji. Nee na loola baaxut, di ko xool di ca bànneexu sax baaxut, moo xam ci fotol wala image wala lu mën a doon, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi la laaj kuy dugg jàkka looy wax, allahumma aftax lii abwaaba rahmatika. Booy génn allahumma mu ko waxee di, bu dee da ngay génn nga ne allahumma inni as'aluka min fadlika. Waaw, allahumma inni as'aluka min fadlika. Booy dugg nag allahumma aftax lii abwaaba rahmatika, bu la neexee mën nga cee jiital a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim, teg ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon booy dugg allahumma aftax lii abwaaba rahmatika, suñ borom Yàlla nag ma ubbil sa wunte yërmande yi. Booy génn nga ne suñ borom maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel yu bari yi. Waaw, nee na bu dee wanag, bu dee jàkka nag booy dugg tànku ndeyjoor mooy jiitu, booy génn tànku càmmoñ, yooyu yëpp ci sunna yi la. Bu dee wanag booy dugg càmmoñ ngay jiital wanag, kon gis nga wóote nag jàkka. Booy génn nag ndeyjoor. Bu dee wanag booy dugg allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'ith. Boo génnee gufraanaka, gufraanaka. Wala alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa aafani. Mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne sobe si nekkoon saa biir bi moo ko génne ci anam goo xam ne jàmm rek la jur nag. Waa jàmm rek la jur, ndax am na koo xam ne balaa mën a tuur ndox dong day dem hôpital ñu sampal koy raakol. Kon nag bu Yàlla dogalee nga dem tuur ndox nam la neexe wala nga faj aajo nam la neexe rek, war nga cee sant borom bi tabaaraka wa taala. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi nee na bu fekkee ñaar ñoo xam ne dañ doon xuloo mu di ko teewe ba ñu jàppante, ah ba mbooloo mi ñëwee di àtte nag mu daal di ñëw daal ne diw mi yaa tooñ, nee na kooku nag ne ko yow da ngaa maanuwut, ah ndax yow xanaa doo jullit, da ngaa war a maanu, sa yow néew ci. Waaw, seede day baax na, waaye nag jekk-jekk di seede noonu rek nag daanaka amul solo. Moom daal ñaara mën a am, ñaara mën a am. Ñu dem ba war leen a àtte, ñu woole ne la seedeel. Waaw kay, subaa kooku moom lislaam moo la wax ne la seedeel. Waaw, wala yaaba shuhadaau ida ma du'u. Waaw, ki fekkee mën a seede, buñ ko way ne ko ñëwal seede, bu mu bañ. Waaw, bu mu bañ na ñëw, ndax dañuy wër dëgg te moom xam na dëgg ki, comme bu mu ko làq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku xam dëgg ba noppi noppi ca, seytaan dafa mel, kooku dafa mel ne seytaane, maanaam moom ci boppam du seytaane, waaye dafa jëf jëfi seytaane, mooy seytaane su tëx la. Waaye nag da ngay xam ne fi ngay seede, ndax bul jekk-jekk rek di wax te yow laajuñu la, ab atte amut, loo xam ne dara amu ci. Wala boog kon benn ñuy atte, wala boog attewuñu ngay defare. Waaw, ngay defare. Waaw, woo leen ñoom ñaar bañ dal. Waaye boo fekkee ku mer nga naa ko yow mi yaa tooñ, nga xam ne moom boo ko waxee loolu dana xam ne yow sa yoon niwu ci, ab xuloo lay jur, daanaka loolu amul solo. Moo tax la ci gën daal mooy fexe ba tàqali leen ci jàmm ak salaam. Ah, boo leen doon jubóole nag nga xam ne ku ci nekk dal na, nga ne ko waaw yow de sëñ bi man li ma fekkee daa mel yaa ko def nangam ak nangam, te loolu bu amee day mel yaa koy tooñ. Loolu day fekk moo dal. Waaye bu fekkee ñu xuloo nag nga daal di ñëw naa ko yow mi yaa tooñ, loolu du nekk di ab seede. Seede moom mooy dañ ab atte daa am ñuy laaj.
Waaye bu dee da ngaa jekki-jekki wax te yow kenn laaju la, loolu du tudd seede. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj nit ku génn àdduna ñi di ko defal anniversaire, maanaam daal bis ba mu faatu woon heure bu dellusee ñuy dajaloo di ko kéeg yu mel noonu. Waaw, loolu déedéet, lislaam moom jàngale wu ko. Lislaam jàngalewut di wutal bis ku faatu bis boobu bis buñ koy ñaanal, déedéet. Lislaam daal lim jàngale mooy nit bu faatoo nga di ko ñaanal saa yoo jullee bu waaye wala saa yu sa xel demee. Amaa nag wutal ko ab bis mbooloo ma di fa dajaloowaat ñuy kii, daanaka sax day jur leneen. Barki de maa ngi ci wax ak sama benn wëllëre, mu naan ma waajuram wu góor bis bu ñu ko jàppalee bis naan dañ koy ñaanal, neen dafa dem ba jigéen ñi dañuy otestu, daanaka bu ñëwee la ñuy sol la Yàlla xam doy na, seen gerefaas lañu seen nangam, te kat dañuy wax dañuy ñaanal ko faatu. Ma ne ko nag lislaam lépp lu mu santaane wut bu ko nit ñi créé di ko def faw day yokk rek. Waaw, gis nga fexe nañ ba créé dëj, ñu ne déedéet waay ñu yokk ci ne sarax bu ñu amee 3 fan wala sarax 7 fan, ginnaaw bi ñu yokk ci ne 40 guddi nit ñi dajaloo waat fa. Te daanaka bu doon dañ fay dajaloo sax di def lu kii, waaye daanaka rek la moom mi ngi noonu. Dañu dajaloo moom daal togg ak togg lekk mu daal di jeex, daanaka loolu moo fa ëpp ak waxtaan seen waxtaani adduna. Bu dee jigéen ñi ñu daal di sañse, jigéen ñi moom heure bu ñuy dem ci yëfi mbooloo faaw danañ wane seen bopp, takat ku faatu lañ wax ne moom lañ ñaanal. Moo tax daal ku faatu daal heure boo ko xalaatee wala heure boo jullee nga wutal ko dog boo koy def. Da ngeen a bokk jenn yaay mu faatu, waxtaan leen seen biir ne ku ci julli na nga defal addiya sunu yaay ja nangam nangami istighfar wala nangami salaatu ala nabi, wala bokk ci toog 7 fan na nga wut benn sachet ndox, boo ko mënee seeral baax na, boo ko mënut nga yéene ci sarax sa waajur jigéen joxe ko. Waaye dajaloo moom heure bu amee rek ak yàq day daal di am, waxtaan àdduna day daal di am, coono daal di am. Kon nag jàppal bis, defe naa sax boo demee téere Sëñ Suhaybu boobu defe naa da koy tere. Effectivement noonu la, mooy loolu sharia jàngale wu ko doon na nag léegi yaatu na. Ñaanuk suñ bisu baay ba su ko defee jigéen ñi daal di otestu, daal di kii la ñuy sol lépp daanaka la Yàlla xam doy na. Bu ñëwee seen waxtaan la ñuy nekk de, daanaka nit mën naa ñëw ba dem benn xul huwallaahu dong wala istixfaar du ko defal ka faatu. Moo tax nag bàyyi ko moo gën. Wallahu taala a'lamu sawaab.